1h di benn waxtu jot ca Bokiladji ak Lobali nekk ci diwaanu Matam, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ñaari néew, ñaari nit yi desoon gannaaw gaal ga suux ca diwaanu Matam feeñ nañu. Benn néew bi sax ña nga ko gisee wàllu dexu Sénégal bi féete Mauritanie. Mbirum immeuble ba daanu ca Touba ba 11 nit ñàkk seen bakken, njabootu ñi si ñàkk seen mbokk nekk ci naqar ak tiis. Bokk na si ñetti xale yi ouvrier yu bokk yaay dëkkoon ca Ndiosmone ak tam ay doomu Guinée. Reportage yu Pape Mbaye Diaw ci xibaar yi. Mu fekk borom xam-xam bi jiite bureau inspection contrôle service di cabinet bu yëngu ci wàllum tabax gis ay rëq-rëq yu bëri ci immeuble boobu daanu, mu jëm nag ci wàllu plan béton armé ak tamit ñàkk étude géotechnique. Ñeenti jigéen faat nañ leen ci Sénégal diirug 4 weer. Kuréel gi xeex yi xeexal jigéen ñi ñoo ko xam ne ñoom nu nam amal suba doxub ñaxtu ngir wax ne dafa doy. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaan tey yan pexe yu dëgër la ñu war a mën a teg pour xeex toxum cigarette ci Sénégal. Sabab lii di màggal gu ñuy màggal suba bés bi ñu jagleel xeex cigarette.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi dañ koy door jëy ja xew démb ca Fuuta ci diwaanu Matam, rawatina ca dëkk bi di Weexma, di gaal gu suux, ñetti nit ñàkk ci seen bakken, mu desoon nag ñaar nit ñoo xam ne dañoo réeroon. Yooyu ñaar nag seen i néew gis nañ leen tey ji ci suba. Benn néew bi sax ña ngi ko gisee ca diwaanu Mauritanie. Gannaaw jooyu jooju sax, préfet bu Kanel di ñaax askan wi ñu gën a moytu, surtout nawet bi ñu jëm ak tamit jéggi dex wi. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Niñ koy faral di nameeku saa yu naufrage amee wala doomi aadama lab ci biir dex bi, 24 heures après ndox mi day rejeté corps bi. Lii kon moo xew ci naufrage ba woon démb ca Werma, ndax nag tey ci suba teel la ñu yëgal askan wi ne ab découverte macabre ca berge fleuve Sénégal bi, waaye ci bële boor ci réew Mauritanie. Ci waxtu bi nga xam ni askan wi daw nañu wuti ngir identifier corps boobu, la ñu yëg beneen découverte, waaye bi la yoon mu ngi amee fu sori lool fii gaal gi suuxoon démb. Ndekkoon ñu ngi ko retrouver ci dëkk bii di Lobali, waaye lépp bokk ci biir commune bu Dembankaani ak Bokiladji. Gannaaw bi mu dewalee yëf yi démb ak tey, ñu tàllal sunu micro Cheikh Tidiane Ndoye di préfet bu Kanel.
Ñaari corps yi ñu doon wër dem ba léegi mujj nañ feeñ tey ci suba. Ñi ngi jaale seen njaboot, di leen masaw, di wax nag ni il faut ñu jël ay mesures ngir jéey yu mel ni bañ a amati. Si loolu dañuy am benn rencontre bu ñu waajal ak ñi nga xam ne ñooy borom gaal yi, ñuy waxtaan ak ñoom pour xool yan matuwaay la ñuy jël ba nga xam ne lii dootuñu ko gis, ndax li ko waral xam nañ ko, mooy surnombre, sëf gaal lu ëpp ak tamit bañ a sol gilet. Kon loolu il faut ñu waxtaanee ko, ñu xool nan la ñuy renforcer contrôle yi ak ñoom ba nga xam ne loolu dootul amati.
Ni phénomène bi bëree doole, doomi aadama yi di ñàkk seen bakkan ci gaalu looco yi wala sax ci biir dégg yi, rawatina ci jamono bi ñuy dëgmal nawet, tax ba gouverneur diwaanu Matam siiwal na ni tolérance zéro, dootuñu mayti kenn muy ñàkk sàmmonteeg norme de sécurité yi, rawatina ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo ndox mi wala war a jéggi diggante Sénégal ak Mauritanie. Ci xibaar yooyee sax xamal nañu ne gouverneur dina woote ci lu gaaw ab ndajeb crise ngir kon waxtaan ak acteurs yi, waaye itam gën cee dugal loxo ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi bu baax a baax. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Des ci geneen ko jëya gi nga xam te ne moo am ca Touba dimanche bi ñu weesu, benn immeuble bu ñu doon tabax bu daanu, 11 nit ñàkk ci seen bakken. Tey jii nag ñi leen di demal ca Ndiosmone nekk foofa ca commune bu Tataguine. Foofu nag am na ñetti nit di xale ouvrier yoo xam te ne ñoo bokk yaay, ñoom ñàkk ci seen bakken ci tiis woowu. Naka noonu tam ay doomu Guinée yoo xam te ne dañoo faatu tam ci jëya jooju xew ca Touba. Reportage ci njaboot yi, Pape Mbaye Diaw.
Rek ma ne ko woy, sama doom yi jeex na, ana biir Sidi? Mu ne ma Sidi deewul. Ma ne ko
Ndiosmone nekk ci commune bu Tataguine, boo fa demee njàqare ak tiis moom ngay nemmeeku ci kanamu nit ñi, rawatina ci famille Diop bi nga xamante ni danoo ñàkk seen ñetti doom ci immeuble bi nga xamante ni moo daanu ci Touba. Bintu Kone doon seen yaay, moom ba léegi ay rongoñam feragul.
Bëgguñu dàll, bëgguñu sër, bëgguñu mbubb, amuñu dara. Xale yi fi ñu ma féete woon, man maa ko xam. Bëgguñu ma xiif, bëgguñu ma mar. Ñetti xale yi yëpp dem nañ bàyyi ma fi. Ma kenn, ay jigéen kese laa yor, ñu ngi nii.
Moo ne day ay waxtu avant immeuble bi daanu, jenn doomam ji woo na ko téléphone. Sidi Diop mi doon seen nijaay di fàttaliku Woote boobu.
Kàddu yi nga xam moom la mujj a wax ak yaayam moo di: dama laa bëgg a yóbbante xaalis ndax xam naa ne soxla nga xaalis. Yaayam ne ko fi nga toll nii dañoo jublu ci Tabaski, kon loo ngeen am dajale leen ba Tabaski ñëw. Mu ne ko Malien baal ma yóbbante la xaalis, mu ne ko déedéet, dajale leen. Lii daal kàddu bi la mujj a wax ak yaayam ci téléphone.
Famille Diop boobu nga xamante ni nag seen ñetti doom ñoo ñàkk seen bakkan di woote wàllu.
Ñi nga xamante ñoom nga yaakaaroon nag ñu lay guddil di la bëccëgal di la dawal, jékki-jékki ñu ne ñoom ñëpp faatu nañ, kon kooku soxla nga ndimbal. Waaw, lu ci waay mën a def wala état bi lu ci mën a def, waaw, na ko def, surtout nag assistance psychologique, waaw.
Communauté guinéenne bi nekk fii ci Touba, ñoom tamit jéye ji laal na leen. Ibrahima Dramé.
Benn nit laa am fii dese, beneen bi mu ngi hôpital bi, dafa gaañu, ñaar tànka bi yëpp damm na. Bu ñu jënnee nit ñi si biir bâtiment bi, ma ne leen sama mbokk jënneewul. Ñu ne ma sa mbokk mooy kan? Ma ne ko Yaaya Seydi. Xale bi Guinée Bissau taalibe la woon, mais dafa ñëw préparé war a dem julli ji dëkk ba.
Loolu ba moo waral ñoom ñëpp ñuy woote nguur gi mu dem ba jeex ci enquête bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Des ba léegi ci jëye jooju ak ki nga xam te ne mooy Ibrahima Seck. Moom nag ingénieur la, xelam màcc ci wàllu bâtiment, jiite wi ne di bii di inspection contrôle service. Moom nee na ay rëq yu bëree bëri am na ci li nga xam te ne moo xew, maanaam jëm ci wàllum étude géotechnique, wàllum suuf yi ñu waroon xool naka lañ tam, wàllum béton bi, yooyu yëpp nekk na loo xam te ne jaarul yoon, moo waral immeuble boobu daanu. Ñu déglu leeralu Ibrahima Seck ci micro Pape Mbaye Diaw.
Def nañ ay constat yoo xam ne ci ni ñu exécuté bâtiment bi, gis nañ ne xëy na am na ci ay pièces yoo xam ne dimension yu rëy la. Bu ñu xoolee ci fi nekk ci ay la ñuy wax ourdi, bloc yoo xam ne xaw na épais, 25, 20. Nañ aussi trame yoo xam ne ni éléments yi tegoo, wane leen daal trame yi éléments yu rëy la, ndax ay presque ëpp na, jege na 7 mètres de portée. Te gis nañ aussi briques yi fi nekk day am poids boo xam ne da koy am ci par rapport à impact ci li fi nekk, li ko war a téye. Gis nañ yenn poteau yi nga xam ne dafa xaw a déplacé wu, penché wu. Ok, poteau yu bëri nag boo xoolee yu bëri largeur 15 la. Xëy na loolu aussi par rapport à yenn hauteur poteau yi, maanaam li nga ko yen ci charge ci boppam bu rëy yenn rëyaay yi, te poteau bi amul lu ko téye latéralement, day am lu ñuy wax flambement, mën na delemu. Loolu nag bu combiné woo ci.
Dénoncé fitnaal gi ñu fitnaal jigéen ñi ci biir réew mi, moo xam ñu faat leen wala ci ay violence sexuelle. Daanaka diiru ko 4 weer dong, li ko dalee weeru janvier 2025 gilee, juróom-ñeenti jigéen ñàkk nañ seen bakkan ci anam yu doy waar.
Ay nit lañu woon, am nañu ay tur, ñu am ay famille, am ay njaboot, mu ñu xëy faat leen ci anam yu ñaaw yu doy waar, et que sax ñu am impression que ni daanaka yu ci bari mujjul fenn wala du lu ñuy gaaw a fàtte lay doon. Bi ci mujj tamit mooy ñu fexe ba exiger nag suñu réew ñu teg ay réformes.
Sitting bi kon war a doon ndorteelu ab mobilisation boo xam ne bëgg nañ mu yàgg. Buñ ci noppee, ñu fas yéene amal ay sensibilisation ngir coppite am ci mentalité yi, waaye itam ab plaidoyer ci kilifa yi ngir ñu mën a andi coppite itam ci code de la famille bi.
Anna Rocha, 1 heure tegal 10 minute, Grand Médine, Grand Yoff ak HLM Grand Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen, dialogue national bi nga xam te ne tàmbali nañ ko bërki dem àllarba, mu ñeel nag waxtaane système politique bu Sénégal. Waxtaan yi di tàmbaliwaat tey jii gannaaw biñ ko dakkale woon démb, ndax nag li nga xamante ne mooy fête gi. Kon démb liggéey bi amul woon. Ñetti commission nag taxawal nañ ko ñuy liggéey ci wàllum dialogue boobule. Dialogue boobule nag, ñii di kuréelu artisan ya nekk ci Kër Massar kontaan nañu ci li leen ci boolewul. Nee na ñoom nag dañ leen cee beddi te loolu du yoon, ndax am na ay jafe-jafe yoo xam te ne foofu la ñu waroon taxaw wax ko, ñu dégg ko, su ko defee saafara muñ ci am. Dañ ciy déglu Mamadou Sey, moom nag moo jiite mbootaay gi ëmb artisan yu Kër Massar, ay kàddoom ci micro Aminata Ba.
Dañoo gis ni fan yii yëpp quartier yi bëri Kaolack amuñu ndox. Dañoo seetlu ni yaakaar naa ne heure bi ñu toll nii mënuñoo nekk ci Sénégal gi ñu toll.
Nekkoon moom Mamadou Sey la ñu war a déglu, moom nag muy wax ci turu ñi nga xamante ni ñooy artisan yu Kër Massar, ñoom di naqarlu li leen boolewul ci waxtaan yi amal jamono ji di dialogue national bi. Mamadou Sey ci micro Aminata Ba.
Ñu am lu ñu metti ñun artisan département de Kër Massar, ñun artisan yi Sénégal. Ndax lu toll ni dialogue national, ñu ni at mu jot Du 28 dafay doon journée dialogue national. Ñun artisans yi département Kër Massar, ñun artisans yi Sénégal, ku xam artisanat xam ni dañuy éduquer, dañuy former, dañuy participer sur l'économie du Sénégal. Loolu nag ba tax ñu gis ni jour dialogue national bii ñu doon xaar, jàpp ni suñuy njiit ñu commencé ci le président de l'Union des chambres des métiers, wàcc ci président des chambres des métiers yi nga xam ne tey nekk na ci 14 régions du Sénégal, organisation professionnelle yi nga xam ne nekk nañ ci région du Sénégal yépp, malheureusement gis ñu ci kenn. Doon na problème te xamuñu lan moo tax. Boo ubbee vision 2050, artisan andil nañ ko ci pàcc bu am solo. Tey ñu ngi wax réforme, tey ñu ngi wax nan la ñuy fexe ba formaliser artisan yi nga xam ne tey ñu ngi leen di tuddee wàcc raxasu, ba ñoom li ñuy liggéey ñu gën see gis seen bopp. Foofu yaakaar naa ni kon sunu place nekkoon na ci dialogue national boobu. Te nii may wax tey, boo defoon sondage nga gis ni artisan yi am nañ déception. Donc ñuy ñaan nag ñu corriger le tir.
Ndek kon Mamadou Sakho doon wax ci turu artisan ya nekk ca Kër Massar. Dem ba diwaanu Kaolack nga xam te ne fan yii ñu ngi leen koy wax ñàkkum ndox mu tar yi ñu nemmeeku ci koñ yu bëri foofule ca dëkk ba. Loolu waral sax ba kuréel gi aar ak yelleefu way jëfandiku yi di Ascosen nekk ca Kaolack yëkkati seen kaddu. Nee na nag loolu nag du luñ mën a nangu ci jamonoy tàngaay, tax ñi sàkku ci kilifa yi ñuy jël ci matukaay saafara ko ni mu gën a gaawee. Ñu ciy déglu njiitu bànqaasu Ascosen bu Kaolack, El Hadj Abdou Badio, ci micro Fatou Mbow.
Dañoo gis ni fan yii yëpp quartier yu bëri Kaolack amuñu ndox. Dañoo seetlu ni yaakaar naa ne heure bi ñu toll nii mënuñoo nekk ci Sénégal gi ñu toll nii actuellement. Yaakaar naa loolu war nañ ko dépasser. Jóge nañ ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox muy Sen'Eau. Non, non, amul communiqué, amul voie de presse bu ñu ko jaaralee waa askan wi, kenn xamul lu war a ndox mi coupé. Mais boo amoon communiqué bu nangam nit ñi mën a jël fi, mais da ngay yeewu suba teel yoog seen njaboot nga bugg a jëfandikoo ndox doo ko am. Te jamono gi dafa tàng, Kaolack léeg-léeg day yeewu ay 43, 44 degré si suba. Amoo ndox, amoo dara. Mais quand même dañu am respect ci doomu aadama yi. Mais même pas de communication bon bu jógee Sen'Eau. Loolu war nañoo mën a respecté askan wi. Naa ne quartier yu bëri la Kaolack, parce que boo xoolee Medina Baye, Medina Mbaba, Fass Tidiane, Ngaan, Ndoro, Saam, ah Kasnack, yenn nga ñaari ngaan yi, ah mais loolu yëpp presque boo xoolee amul kenn koo xam ne ah am na ndox. Mais loolu yaakaar naa ne war nañ di dépassé quartier, presque genn wala quartier yi Kaolack yëpp kenn amu ci ndox. Loolu war nañ ko dépassé. Wax dëgg Yàlla nañ jàppale nit ñi, ah nit ñi dañu sonn trop ci fan ñeenti fan yi.
Mu nekkoon El Hadj Abdou Badio jiite bànqaasu Ascosen ba nekk ca Kaolack. Daaneel ak société bi di SAPEC, di société buy defar peinture si réew mi. Ñoom nag tey jii dañ leen génne ca seen bureau ya nekk ca rue Félix Éboué fii ci Dakar. Li ko waral mooy xëcc bu am diggante ñi nga xam te ne ñooy doomu kii moomoon entreprise boobu te génn àdduna. Njaboot yi di xeex ba ñu nag jël dogal boobu yoon di dogal boo xam te ne yoon moo ko jël. Liggéeykat yi na nekk ci njàqare ak jaaxle. Ñoom li ñu bëgg mooy kilifa yi nag jug ci, su ko defee lijjanti mbirum SAPEC mu wéy ci liggéeyam. Dañuy déglu kenn ci liggéeykat yu SAPEC, Bamba Dabo.
Problème SAPEC bi dafa yàgg lool. Depuis 2014 ñun ay travailleurs lañu ñi nga xam ne bon, on a fait, d'autres ont fait 30 ans, 35 ans. En 2014 le directeur bi dafa jógee àdduna. Et depuis lors ñu ngi ci ay jafe-jafe. Directeur bi amoon na ñaar jabar, mais dafa libéré keneen ki, daf ko divorcé, mu def ak madame Bouchra. Bouchra nag jigéen la bi nga xam ne bon, ñun dañ koy gërëm, dañ koy gërëm parce que elle a def na lépp, def na lépp. Bi mu ñëwee si fekk situation bi, mu ne léegi comme sama jëkkër bi dafa gaañu te man am naa sañ-sañ nekk fii li jéem a liggéey ak yéen ba jusqu'au moment que bi ñu demee ba am effectivement doole comme ça ñu mun a commencer di régler seen situation. Mais malheureusement pour ñun, fekk moom doomu ujam ñoo taxaw ñu ne coûte que coûte ñoom aussi ils vont dinañu jéem a bokk ci affaire bi. C'est vrai, mun nañu ay, c'est leur droit parce que ay héritières lañu, ñoo bokk papa. Moom bu sa jëkkëram moo jur xale yële ñu, effectivement ce sont des, ñoo ñëpp ay héritières lañu quoi. Mais xale yi ak seen yaay dañu dem à un moment donné ñu ne effectivement ñoom comme ñoom SAPEC.
Usine la et le terrain sur lequel se trouve la SAPEC, ñoom ñoo ko moom. Léegi ñu fexe ba jaay effectivement seen part ci côté SAPEC. Fan yii passé, effectivement, au mois de décembre, j'avais reçu une lettre comme quoi que dañuy ñëw expulser ñu. Alors tey ce matin, il y a au moins deux quarts de la police qui est arrivée avec le commissaire central. Génn ñu, bon, ñu ngi nii yeneen bagages yi sax yi sew ñu nekk dans la cour.
Mu nekkoon Bamba Dabo doon wax ci turu liggéeykatu SAPEC yi. Ci mbir moomu sax, RFM jëm na jokkoo ak beneen wàll bi ci mbir moom, waaye mbir yi antuwul la. Daaneel ak banque bi di BAD am depuis démb njiit lu bees, muy nag Sidi Ould Tah di doomu Mauritanie. Moom nag moo gagné ñi mu doon xëccal, bokk ci doomu Sénégal bi di Amadou Hott. Ndaje BAD yooyu nag di woy tey jii, waaye nag ñi bokk ci société civile ci Afrique, ñoom dañ gis ne dañ leen ci beddi, duñ leen jox gëdd bi war. Leeral yi ak ndaw RFM foofu la ca ndaje BAD bi di Abdoulaye Cissé.
Programme officiel bi, kenn du ci gis lu dul waa banque beek gouverneur yi, waaye loolu terewul acteur société civile bi ne xew mi seen bosa, ndax bu njëkk dañu ci daan bokk, donte génne nañ leen ci, dañuy ñëw fii buuxante te wax seen soxla. Abidia chargé de projet la ci ONG bi di Lumière Synergie pour le développement.
Banque bi la ñu bëgg mu tàllal ñu nopp. Ñu yaakaar ne kii nga xamante ne moom lay ñaan mu bu faloo bees, mu jël noppam sànni ko ci communauté. Bien vrai que ne banque yi buy financé, état lay financé, mais nay fexe ba am mainmise ci état yi pour bu ñuy financé ñu bañ a lor ñi nga xamante ne ñoo nekk ci niveau bi gën a baax, muy les communautés.
Ni ñu beddee société civile bi, boo xoolee sax xëy na dana tey xel, ndax li banque bi def thème ci atub ren ji, tirer le meilleur profit du potentiel de l'Afrique, daanaka ONG yi ci la ñuy liggéey. Mame Diarra Ndiaye Sobel moom moo jiite ONG bi di Agenda Afrique.
Li nga xamante ni dañ koy waxtaanee mooy sukkali Afrique, mais commencé si li nga xamante ni moom lañ moom, capitaux internes yi, comme ñoom niñ koy waxee. Loolu dafa lëkkaloo ak liggéey bi nga xamante ni dañu koy def au sein de Agenda Afrique. Ñu ngi liggéey si lépp loo xamante ni moom la ñuy jël ci koom-koom di ko dugal ci développement, mais aussi ñu jox priorité li ñun li ñu moom.
Société civile bi moom benn yóbbante rek la am ci président Banque africaine de développement bu bees.
Président bi xam ne moom la ñu war a fal, bu ñëwee na xam ne kat fa ñu taxawoon ak Adesina mooy di def lépp lu mu def lu jaaduwul, ñu taxawee ko. Ndax bu ñu waxee loolu mooy dañu seetlu ne ay projets yu bëri si biir Sénégal, banque bi moo ko def te amul benn suivi ba nga xamante ne favorable na aux communautés.
Amul ñaar, amul ñetti recommandation, foo dem koo woo benn bi la, te bàyyi nag di bàkkoo bilan yi nga xamante ni askan wi duñu ciy gis seen bopp. Abidjan la Abdoulaye Cissé doon wax ak yéen pour RFM.
RFM bitim réew.
Noonu sax la ñuy duggee xibaar yi soxal bitim réew, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Réewum Nigéria lañ koy tàmbalee ak taw yu metti yi fa wàcc ba faati bakken.
Taw yooyu le tax na, ni nga ko waxee, lu ëpp 20 nit daal di si ñàkk seen bakken, lu ëpp itam 50 dëkkuwaay su leen ndox mi màbbalul daanaka nangu na ko ba kenn mënatu fa toog. Ñu ànd si récit bi ak Awa Mbaye.
Ci ville bu tudd Mokwa ci Nigéria, lu toll ci 50 dëkkuwaay ndox mi yàq nañu leen. Ndox mi tukkee ci mbënd mi faat na itam lu toll ci 25 nit. Ay njaboot yu bari daw nañu seeni dëkkuwaay ndax ndox mee ko nangu. Lu ëpp 10 nit sax yóbbu nañ leen l'hôpital, muy ay jigéen ak i xale, ndax dañoo am ay gaañu gaañu yu mitti ba noppi dañoo tiit ci mbënd mi jëlee ci choc. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu tukkee ci APA News, nee na autorité yi foofee ca Mokwa nee nañ nag mbënd mi li ko jur mooy infrastructure yi ñoom ñoo baaxul, doyuñu ba tax ndox mi du am lu ko téye. Rax ci dolli, mbalit yi ñuy sànni ci canal yi ñoo gën a tax situation bi grave. Ñu fàttali ne kon Nigéria at mu jot day dund jafe-jafe yu mel nii, rawatina bu nawet bi jotee diggante mai ak novembre. Daaw rek bu ñuy fàttaliku, mbënd mi fi amoon moo gënoon a metti ci 10 at yi ñu génn. Yàq na tool yi, dëkkuwaay yi, ba noppi faat lu tollook 1200.
Fi nga xam ni nag moo di réewum Mali, lu sorewul Sénégal foofu li xam ngeen ko, ay bés yu ñu génni kilifa yi ñoo jël dogal daal di dissoudre parti politique yu bari. Li tax sax ñi nga xam ne ñoo jiite woon parti yooyu le dugaloon ay recours fu si mel ni Cour suprême ak ay tribunal grande instance yu fa nekk. Li mu ngi amoon 22 si weeru mai bi ñu nekk. Waaye nag tribunaux yi dañoo wax ni ñoom mënuñoo àddu si mbir mi, maanaam daal dañoo incompétent. Waaye taxut kilifay parti politique yooyu le bàyyi xeex bi, ndaxte dañoo jàpp ni faaw yoon jox leen dëgg.
Dëgg ci mbir mu ni mel. Ci réewum République démocratique du Congo, ka fa nekkoon njiitum réew di Joseph Kabila daanaka door na ay waxtaan ak ay kilifay diine. Mu ngi ko dooree nag fi nga xam ni moo di Goma. Waxul li ko tax a jóg, waaye daal waxtaan nag ñoo xam ne ñu ngi bokk ci diiney islam, diiney chrétien, wala sax ñoo xam ni dañuy teewal ñi ñuy woowee l'Armée du salut, ba ci noonu ay orthodoxe. Jot nañoo waxtaan lu ëpp 10 simili ci benn résidence boo xam ne mu ngi ko am foofule ca Goma. El Hadj Ndiogou Diène.
Dem ba Proche-Orient, wax ci ay wi diggante Israël ak Hamas. Ñii di waa Israël ne nag noppi nañu pour wér ngànnaay yi, waa Hamas ne du ci dal.
Israël mu ngi joxe boobule accord gannaaw bi États-Unis sàkko ñu wéer ngànnaay lu tollook daanaka 2 weer yoo xam ni kenn du bombardé, kenn du tirer ci kaw kenn, ngir daal jàmm mën a dellu ci foofu la ci bande de Gaza. Accord bi leen nag, bu fekkee ni jëmal nañ ko, ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas dañuy daal di libérer ay otage, waaye itam jox Israël ay néew yoo xam ne nag mu ay doomu Israël lañ te ñu toll ci 18 ñu ñàkk seen bakkan gannaaw bi ñu leen téye. Israël ci borom nag war a libéré 1236 détenu yoo xam ne ay doomu Palestine lañ te ñu daal leen téye foofu la sa Israël, waaye itam joxaale leen 180 ci seeni néew. Hamas nag daal di bañ lu nu mel, ndaxte dañoo jàpp ni biléb accord dëppoot ak li nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon xaar ci mbirum cessez-le-feu foofu la ci bande de Gaza. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Dieng.
RFM
Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi defee El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum football lañ koy tàmbale ak championnat bi, daanaka li ci des bëreetul. Gars yi di xeex nag ci kaw ak si suuf yëpp.
Waaw, ma nga noonu, dóor beeg dàq bi nag ci kaw mën nañoo jàpp ne diggante Jaraaf la mi nga xamante moo féetee ci bopp classement bi, jàpp Gorée ba ci nga xamante ni ñoo di Union Sportive bu Wakam, Walidane bu Thiès ak itam ñi di waa AS Douanes, ñoom ñoo jekk lool ngir jël li nga xam ne moo di championnat bi. Jàppale nag ëllëg la ñoo fas yéene dóor li nga xamante ne moo di 26e journée bi. Union Sportive bu Gorée féetee si ñaareel place bi moom dina fekk Teungueth FC ca dëkkam ci bu 16h45 jotee. Googu li waxtu yi tamit jàppale ni Linguère bu Saint-Louis dina jouer ak équipe bi nga xam moo di Dakar Sacré-Cœur. Jamono bu Fatick moom dana fekki Union Sportive bu Wakam fii nii ci Ndakaaru. Dimanche ëllëg sa, Casa Sports moom di jouer ak ñi nga xam ne ñoo di waa Jaraaf bu Dakar ci bu 17h jotee ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. AJEL bu Rufisque ak Génération Foot ñoom itam dañu daal di tase niki dimanche noonu itam diggante Walidane FC bu Thiès ak Sonacos bu Bawol. Guédiawaye Football Club moom dana jouer ak ñi di waa AS Pikine. Ñi di waa HLM bu Dakar ñoom ba tey dimanche 17h seen diggante ak ñi di waa Oslo FA lay daal di doon. 26e journée itam ci Ligue 2 bi, jàppaleen ni ki ëllëg dana am ñaari jongante diggante Thiès FC ak ñaari tali ak itam diggante Duc di Dakar Université Club ak ñii di waa Renaissance Sportive bu Yoff. Dimanche danañu daal di kon bokk amal yeneen jongante yi. AS Saloum dana jouer ak Essamaye FC bu Ziguinchor féetee ci ñaari place bi. Stade de Mbour moom mu féetee ci bopp classement bi, moom dimanche 17h ca dëkkam dina daal di dalal équipe bi nga xamante ne moo di AS Douanes. AS Bambey ak ASC Cambérène itam dañu daal di tase. Cambérène moom itam di amal ay jéego yu am solo ci gile Ligue 2. Étoile Lusitana ak AS Kaffrine ñoom itam dimanche 17h noonu itam diggante CNEPS Excellence bu Thiès ak ñii di waa Ndiambour bu Louga. Altine nag la ñoo fas yéene kon boog jeexal jogante yi ci Ligue 2 bi, 26e journée bi, diggante Amitié FC ak ñii di waa Jàmbaar bu Saly.
Wax ci football ba léegi, waaye bi yoon ci tournoi UFOA A ak B ngi dañ bi ñu jagleel ñoo toll ci 20 at, ñu amagul 20 at. Sénégal xam na ñu muy dajeel.
Waaw, ci wàllu góor ñi la, tirage bi nag tey jii la ñu ko daal di amal. Daal di fàttali nag tournoi bi danañ ko daal di amal 15 jàpp 30 fan ci weeru juin ca Accra ca Ghana. Sénégal nag moom ci groupe C bi la daal di nekk, ànd seek équipe bi nga xamante ne moo di Sierra Leone, Côte d'Ivoire ak ñi di waa Bénin. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko ci wax itam moo di ñàkkul ni danañ ci dellu ci mu gën a yaatu ak li nga xamante ni moo di calendrier compétition yi, El Hadj Ndiogou Diène.
Football la ñuy des ba léegi, waaye bi yoon football tubaab yi.
Moom la ñëpp di xaarandi ëllëg, di final Ligue des champions ca Munich ca Allemagne, diggante Paris Saint-Germain ak équipe bi nga xamante ni moo di Inter Milan. Paris Saint-Germain fas yéene feelu équipe bi nga xamante ni moo di Olympique bu Marseille gannaaw 32 at ba mu jëlee li nga xamante ni moo di Ligue des champions. Ñoom sax di coéquipier kii di Ousmane Dembélé daal nañ yegg ni ki tey jii suba gi foofule ca Munich ca Allemagne. Ñu ànd seeg Malal Junior Diagne.
Si 3 at yi nu weesu, Inter de Milan dina joué ñaareelu finalam ci Ligue des champions européenne bi. Équipe bu italienne bi daal dina am nag palmarès bu baax ci bile saison. Gannaaw ba mu amee ay xat-xat tuuti ci pàcc bu njëkk bi, jot na wane Kon mbagg yu xaw a dëgër tuuti ci ñaareelu pàcc bi, ndax ba ñu qualifié ci deuxième tour bi nag, jot nañoo génnee ci lii nga xam ne mooy huitième de finale, quart de finale ak demi finale équipe bi di Feyenoord Rotterdam, Bayern Munich, teg ci nag équipe bi di FC Barcelone ci match bu métti woon loolu. Ñoom nag nekk vice champion d'Italie, Naples bi jël raw gàddu gi rawe leen benn poñ. Daañu am yéene kon aser ji duma ñii di waa Paris Saint-Germain, seen adversaire, ngir nag jeexal seen saison ci ni nu ko bëggee. Wante ci seen kanam nag daanu jàkkaarloog équipe boo xam ni équipe la bu dëgër këcc di bu Paris Saint-Germain. Entraîneur bu bees bi di Luis Enrique daa dinaa kon fexee ni nag ba taxawal groupe bu booloo doon benn, am collectif bu wér te ànd di defandoo ak dindendoo. Teg ci nag ñoom ci seen tello attaque ba kii di Ousmane Dembélé, di joueur bi gën a xarañ ci Ligue 1 française ci atum ren bi. Italien yi nag ñoom fësal nañu kon seen bëgg-bëgg ci seen ay ndaje ak seen i waajtaay. La ñu bëgg nag mooy ci final bi ñu war a jongante waat gannaaw bu mujj bi nag mooy am ndam gannaaw seen ndamup 1964, 65 ak 2010. Ci waxtu weneen woowu nag, Paris Saint-Germain moom ci finalam bii mu fas yéene dugg nag, seen mëbët yépp mooy fexeendi ba dóor waa Inter de Milan yi ngir samedi ca ngoon ñu illuminer, maanaam ñu leeral bu baax a baax Tour Eiffel bi, wàññe ne ñoom itam topp nañu ci tànk waa Paris Saint-Germain. Loola nag tontu bi samedi ci ngoon lañ ci xam kan mooy daan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Trent Alexander-Arnold moom nag ca Real Madrid daal dina leer, daal na xaatib ab contrat toll ko 6 at ci diggante ba équipe boobule, maanaam fii ba 2031 foofu lay daal di évoluer. Daal di fàttali nag waa Real Madrid la ñu bëgg moo di fexe ba mu bokk seen équipe bi ngay waajal lii di Coupe du monde des clubs ñu nar kaa amal 15 jàpp 13 ci weeru juillet ca États-Unis. Moom nag lu tolloo ko 6 milliard ak 600 millions francs CFA la ñu ko daal di kon bokk jëndee. Moom mi di Trent Alexander-Arnold daal di am maanaam 354 apparition la daal di am ci équipe am boobu nga xam ne foofu la nekkoon di Liverpool. Jot naa dugal lu tolloog 23 but, joxe lu tolloog 70, 92 passe décisive, maanaam ay passes yi nga xam ne da daal di joxe ñu daal di ko dugal. Moom sax di Alexander Arnold daal na am lu tolloog juróom-ñeenti trophée ca équipe boobu nga xam te ne moo di Liverpool, ndax équipe boobu cote la daal di am gannaaw ba mu amee 6 at dafa daal di dugg boobu ak léegi. Jàppale nag moom it di Trent Alexander Arnold jot naa gagné li nga xamante ni ñaari titre lii di Premier League di championnat bu Angleterre, jot naa gagné itam benn titre Ligue des champions.
Ah, kon def na fa jaloore, macha Allah.
Waaw, def na fa jaloore, doomu équipe bi la. Parce que ba muy am 6 at ci la fa daal di dem, boobu ak léegi jóge fa pour la première fois mu jóge fa daal di wutali beneen réew.
Léegi final Ligue des champions.
Incha Allah.
Na ba njàngat nga ciy def, ku gën a jekku diggante Paris Saint-Germain ak Inter de Milan?
Xam nga final moom ni ñu koy wax rek, final moom dafa di jour bu particulier te dafa dépendre ci li nga xamante ne noonu nga koy aborder. Et je pense que équipe nga xam moom moo gën a armé wu moralement war na cee mën a am ndam, mais dama xaw a jox tuuti la faveur des pronostics au Paris Saint-Germain pour l'ensemble de son œuvre nga xam ne jot na ko def. Am itam ay gune ci équipe bi. Inter Milan am na expérience, parce que boo xoolee ay joueurs trentenaires la yor ba pare, jot nañoo dund lu bëri. Waaye teewul dafa di match bi nga xamante ni am na ouverture. Mais tey su ma doon joxee favori, Paris Saint-Germain laa jox favori ak benn léger avantage.
Inter
Parce que équipe Inter bi nii aussi, les Italiens, c'est des dañu am métier.
Et puis ku dem ba éliminer Barcelone n'importe qui ak yooyu noonu, et puis ba prolongation ak yooyu, dem ba prolongation gérer ah.
et tout, et tout, Donc match bu métti la, mais ak tuuti avantage à mon avis pour le Paris Saint-Germain. Je donnerai 52% contre 48%.
40%.
Voilà, c'est ça. 48 52.
Ah, lépp dina leer incha Allah. Dañ ci ànd ak auditeurs yi incha Allah.
En direct demain, en direct fii nii ci rajo Futurs Bu soobee Yàlla.
Di ba 19 heures incha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Amadou Hott bëggoon na nekk njiitu Banque africaine de développement. Sama naataango yi ne ah, élection yi jeex na démb, waaye nag sama waa ji perte na, perte na. Kon dañ ko gagné, benn Mauritanien moo ko gagné, kii di Sidi Ould Tah. Kii di Soleil ne waa ah, élection la woon rek disputé, waaye nag perte na. Moom suñu naataango boobu def na lu mu man, waaye nag Yàlla baax na, xëy na yeneen yi dina baax. L'Observateur ak yeneen ne waaw, loolu baax na, waaye nag mënuñu évacuer question bi nu mu gaawee noonu, foog ñu xoolaat ko, foog ñu jàngat ko. Waaw, loolu yomb na ci explication. Sama naataango bi journal Observateur ne waaw, lan moo tax kii di Amadou Hott daanu, kii di Ould Tah mbéj ko, lan moo waral loolu? Sama naataango ne ah, nañu xam dëgg, suñu soutien yëpp daanaka dañu bàyyi. Kii di Maroc, Égypte, Afrique australe, sous région bi, daanaka sax sous région bi fii nii à côté, ñoom ñëpp dañoo wotal ñeneen. Sama naataango L'Observateur jox parole kii benn formateur ci ENA. Kooku nag expliqué bu baax a baax les leçons de la Ndaxte suñu diplomatie marché. Naataango Le Quotidien jël parole ne waa mauvaise nouvelle la ñu amati, ndaxte Sénégal gagnétul dara. Dañu xam dëgg, ci wàllu diplomatie daanaka dara baaxu ci. On veut briller mais avec des ampoules grillées. Daanaka a bëgg a briller waaye sa ampoule dafa grillé, nooy briller, loolu mënul ne. Sur ça ne waaw, ñu xam dëgg, revers la nag. Noonu lu ñu mënta laam-laamee wax yenn wax di nice nice, loolu nice nice amu fi. Amadou dafa perte, dañ ko ridiculiser jusqu'au 3,5. Gisoo loolu, 3,5 kële am 76,18. Premier tour ñu gagné ko, ñu padd ko dès le premier tour, mu daal. Nan lañ koy waxee? Ah, loolu kay moom ku nekk xam na loolu, dañ ko ridiculiser. Sama naataango bii di Tribune ne yéen lii bett na leen, lii bett na leen leen bett. Diplomatie Sénégal lu muy gagné te gagnétul dara, fu mu dem rek gars yi padd ko. Loolu kay moom leer. Et comme dafa mel ni kay moom région bi sax daf ñuy këkkali këkkali. Waaw, xam nañ léegi moom gagnétuñu dara, du ci sport, du ci diplomatie, beneen bi dara. Foo dem gars yi Sénégal gagne plus. Looloo am. Naataango loolu la wax. Vox Populi ne waa kii di Sidi Ould Tah moom mooy neuvième président ba Banque africaine de développement. Daanaka troisième premier ci la jaar. Naataango commentateur quotidien bi ne wax nañ waxante dëgg, loolu wax yooyu yëpp neex na de, waaye nag nañ xoolaat suñu bopp. Waaw, loolu laa gis, nañu def remontada diplomate, ndaxte Sénégal ku nekk gis na madame Yacine Fall bi mu fa nekkee ba léegi ak Diomaye ak Sonko ak kii di ministre des Affaires étrangères, daanaka ñoom moom xamul lu ñuy liggéey. Looloo tax kay lii moom dara war na leen bett, lii war na leen bett. Ah, waru leen bett fekkee ni xam ngeen diplôme. Enquête ne victoire géopolitique la. Waaw, Mauritanie léegi moom xam na léegi Sénégal pesetul dara. Moo tax ñuy préparé wu rek liggéey ci suuf. Ñu ne waaw, nañ avance, jël lépp loo xamante ni wàllu géo Mauritanie moo ëpp Sénégal ci visibilité. Looloo la Yàlla dogal. Sama naataango nee na ah, Sénégal Mauritanie nouvelle puissance douce africaine. Waaw, looloo am tey kat Sénégal mi ngi reculer. Waaw, Diomaye ak Sonko daanaka defuñu dara ci wàllu woowule, ñu ngi continuer di enfoncer, di reculer. Sama naataango ne ah, loolu moom il faut ñu liggéey. Moo ne de defoon nañ ay coup de fil yu bëri, woo diplomate yu bëri wala ñeneen ñi. Président ne leen ah, man dañoo bëggoon de ngeen wootal ot, loolu lañ bëggoon. Passé na ay coup de fil yu bëri. Sama naataango ne waa dañ leen di déglu rek. Waa dégg nañ ne Sonko ak Diomaye, d'accord, dinañ leen wootal kon dañ leen woote, y a pas de problème, Sénégal moom dinañ ko wootal incha Allah. Sama naataango ne waaw, ci làmmiñ, waaw ci lañ, ndaxte ku nekk gis na démb kon lu xew. Moo tax kon mun nañ jàpp ni tey ji Sénégal perte na. Léegi nag il faut ñu xoolaat suñu bopp, ñu xam ni peesetuñu dara, war a liggéey, ñu war a liggéey. Loolu la sama naataango wax. Nekk fii di jaay garaaw garaawul, fekk li garaawul to léegi ragaltuñ la. Ah, nga xam ni loolu la Yàlla dogal, nga gën ci liggéey. Su fekkee ni buggoo ñu defaat la. Sama naataango yi delluwaat it nag ci dialogue national bi ngeen ni dañ ko ubbi mercredi bi di alarba bi ñu génn. Lay ne ah, fu mu toll nii ñu ngi xool nu ñuy defee ay consensus, d'accord ci yu bëri. Ah, président kii di Diomaye Faye wax na ci loolu, nee na man awma benn agenda caché. Ñetti commission jot nañ leen installé, su ko defee ñu xool ñu mën a amender itam TDR, terme de référence yi. Laas ne ah, dialogue national bi wane lu bëri, ndaxte cadre APR yu bëri dem nañ ci dialogue boobule. Kii di Abdoulaye Seydou Sow demoon na, Amadou Ba nekkoon APR, allié Parti socialiste, PIT ak AFP, ñoom ñëpp demoon nañ. Naataango ne ah, nañu xam ne dëgg lii wane ni daanaka dañoo désavoué kii di Macky Sall, dee ne daanaka léegi Macky Sall compté tul dara ci pour ñoom. Point Actu ne ndax dialogue bi duñ ci jaar ñu ubbi gouvernement bi, def gouvernement d'union nationale. Sama naataango yi delluwaat itam ci contre dialogue bi, ndaxte amoon na ci mercredi boobule. Barthélémy Dias profité ni ci lancé lu ñuy woowee Sénégal bi ñu bokk. Walfadjri ne ancien maire Ndakaar daanaka def na sensation bëri, dañ ko doon tàccu, mu wone boppam ne toll ni Sénégal mi ngi ci guta, fokk ñu redressé ko. L'Observateur ne ah, kii di Barthélémy Dias daa bëgg wonewu comme alternative, bëgg a remplacer ñoom Ousmane Sonko, te nee na mënuñu dara. Looloo tax Sénégal nekk ci crise économique bi mu nekk nii. Sur ça ne l'appel retentissant du 28 mai. Naataango bi di Libération dellu nag ci rey bi ñu reyoon infirmier chef de poste santé bu Arafat. Sama naataango ne ah, jàppaat nañ ñaari suspect. Waaw, ndaxte te enquête bi wone ne nii daanaka ñaari gang lañ woon, ñaari groupe. Deuxième groupe bi yoroon na oto, moom moo waroon kon yóbbu xar yi ñu sàcc. Premier suspect bi ñu njort ni bokk na ci ñi rey infirmier boobule, jàpp nañ ko. Naka noonu itam baay ba jot nañ leen, moom ak baay ba yëpp jot nañ leen déféré au parquet. Sama naataango bii di Libération waxati itam ci Adama Adus Fall, chroniqueur APR boobule. Sama naataango ne ah, moom nag dañ ko jàpp yóbbu ko ci kaso. Lu waral li nu mel? Sama naataango ne ah, Adama Adus Fall dañoo njort ni dafa retiré xaalis jàmbur. Daanaka moom dañ ko envoyé 70 000 francs, di ko envoyé dafa juum par Wave. Sama naataango ne ah, Adama Adus Fall xaalis bi mu ne cëpp ci portable bi, mu profito nu mu gën a gaawee dem retiré xaalis boobule lekk ko. Kooku nag defoon erreur boobu, woo ko ne ko: "Adus, delloo ma sama xaalis 70 000, dama juum, dama juum, delloo ma sama xaalis." Adus Fall di layam lami. Ah, ci la police kon dem jàpp kon kii di Adus Fall, ne ko di nga delloo par force xaalis boobule, yóbbu ko prison, war ko atte. Jërë ngeen jëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy yan pexe yu dëgër yéen woon tëral ngir xeex toxum cigarette ci Sénégal. Sabab lii di màggal gu ñuy màggal suba 31 ci weeru mai, bés bi ñu jagleel ci àdduna bi xeex cigarette. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Djibril Wele, nekk secrétaire exécutif bu LISTAB, Ligue sénégalaise contre le tabac, di kuréel guy xeex cigarette ci réew mi. Monsieur Wele, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV, Institut panafricain pour la citoyenneté, les consommateurs et le développement. Monsieur Kanouté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, jërë leen jëf ci invitation.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Djibril Wele. Djibril, xam na ne Sénégal jël nañ matuwaay ngir xeex cigarette. Léegi ci wàllum xayma, diggante daaw ak ren, ndax mbir mi dafa wàññeeku wala dafa yokku?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ni 31 mai at bu ne Sénégal, comme ni ko yeneen dëkk yi defee, dañoo jagleel li nga xamante ni moom mooy 31 mai, mooy journée internationale boo xamante ni dañ koy li nga xamante ni moom mooy pon. Donc at bu ne Organisation mondiale de la santé daf koy wutal thème. Donc ren nag thème bi ñu ngi ko jagleel li nga xamante ni moom mooy xeetu cigarette yu bees yi nga xamante dafa génn, moom la ñu woowee des nouveaux produits tabac émergents. Donc maintenant, comme ni nga ko waxee, diggante daaw ak ren li soppeeku bari na, li soppeeku bari na, ndax boo xoolee ci marché bi ñu ngi ciy gis vraiment ay produits yu bees yu dugg ci marché bi yoo xamante ni defaree wuñ ko fii, bokk fii te xamuñu ko, te suñu loi 2014 également jël ko woon en compte. Donc muy ay jafe-jafe yoo xamante ni donc ñu ngi koy jànkoon.
Kon xayma yi ngeen am day wane ne limuk nit ñi tox dafa gën a yokku.
Waaw, xam nga bu dee xayma lim ñu gën a yuy tox, surtout ci wàllum ndaw ñi, donc dafa gën a yokk. Li ko waral mooy xeetu cigarette yu bees yi nga xamante ni moom moo génn, ñu bëri di ko wooyee chicha, mu am également yeneen yoo xamante ni ay puff ak yu demee noonu. Donc yooyu dañu gis ni jigéen ñi dañ koy jëfandikoo bu baax a baax, surtout ci wàllum école yeeg yu demee noonu. Maintenant bu ñu xoolee xayma bi nga xamante ni ci wàllum mag ñi, boobu je pense que li soppeeku bariwul, ndax depuis enquête bu ñu mujj def en 2015 boobu ba tey moom moo fi ne, donc muy 0,6 % de la population. Donc xam nga loolu soppeekuwul parce que boobu ba tey amatul beneen étude. Mais li xaw a doy waar te mu nekk lu bees mooy ci ñiy faatu ci li nga xamante ni moom mooy cigarette par at. Donc xayma boobu commencé nañ ko am Sénégal te mu ngi toll ci 4000.
Ñaata? Ñaata? 4000, maanaam 4000 nit ñuy faatu si ndax cigarette.
Voilà, 4000 ñuy faatu ndax cigarette. Donc muy xayma yoo xamante ni
yu doy waar la kay yokk.
Waaw, te loolu buñ ko bëggee xeex, comme ni ma ko waxee, il faut vraiment ñu jël ay mesures. Donc parmi mesures yi ñu jël nag, loi 2014 jaaroon na fi, am li mu fi jot a def. Malheureusement am na lu ci baax, am na aussi lu ci baaxul, mais lu ci gën a am solo mooy que am nañ déjà dispositif bi. Mais li doy waar rek mooy dispositif boobu noonu dafa jëlul en compte xeetu cigarette yu bees yi. Loolu moo tax jamono jii may wax ni loi bi tëggaat nañ ko, defaraat nañ ko, def ci xeetu pon yu bees yi. Mu ngi sur la table du gouvernement, ñuy yaakaar ni dinañ ko adopté en conseil des ministres, mu war a dem Assemblée nationale, parce que loolu rek moom mooy solution bi.
Ah, nañ ñëwaat ak yow bi Djibril Wele. Laata la dañuy ànd ak Amadou Kanouté bu CICODEV. Yéen sax génn ngeen ay xayma liggéey yoo xam te ne liggéey ngeen ko ci wàllum cigarette ak njeexital bi ci wàllum koom ak wàllum wér-gu-yaram. Gis nañ ne depuis 2014 teg nañ fi loi bi, mais loi boobu taxawul cigarette di gën a yokku, découragé wul toxkat yi. Ban jàngat ngeen ci def, lu ana lu ko waral?
Jërëjëf, maa ngi nuyu Djibril Wele bi ma bokkal, bi ma seqal waxtaan bi, te di leen remercier yéen waa RFM ci invitation. Ah, ñun li ñu seetlu mooy liy faatu ndax cigarette dafa bëri. Ñu ngi wax 4000 ci ay nit yoo xam ne at bu ne dañuy wàññeeku. Lu rëy la, bëri na. Mais dañu seetlu itam ne lu tolloog 200 milliards ci suñuy koppar at bu ne dinañ ko génne pour mën a faj nit ñoo xam ni feebar yi leen dal lu ci ëpp Ci tux la jóge, muy feebaru xol, di feebaru xëtër, di cancer. Feebar yooyu nga xam ne pour nga mën ko faj daanaka doo ko mën, parce que nit ki dafay dund ak ñoom. Donc looloo tax ñu ne bu ñu xoolee li nga xam ne moom la ñuy génne ci suñuy koppar pour mën a faj nit ñooñu, ñu daal di ne waaw, ñaata la ñu cigarette di indil ci ay taxe ak lempo yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jaayum cigarette beeg tox bi? Mais ñu gis ni 100 milliards la. Waa xam nga fooy fayee lu ëpp 200 milliards pour mën a faj ay nit, di ci jëlee loo xam ne 100 milliards dong la.
Ak téeméeri milliards. Téeméer.
Ah, foofu nag il faut ñu def dara. Loi bi baax na, mais il faut ñu am xaalis boo xam ne moo ñuy permettre loi bi ñu mën ko doxal. Looloo tax ñu ne
Loi boobu fan la sooxee ci sa gis-gis? Lu tax mu sooxee wàllum application bi, jëfe bi, ba nga xamante ne tey la wàllu gën a ay ci wàllum tox, lu ko indi?
Ba loi bi boo ko xoolee, lu ci ëpp sensibilisation bi, maanaam fexe ba nit ñi daal di mën a xam lépp loo xam ne cigarette daf koy indi, liñ ci dugal ci xaalis lu ndaw la, 1 milliard ak 2. Xam nga ci li nga xam ne lii kat dafay rey daanaka 100 yoo jël 45 yu gaañu Sénégal, jàngoro yi leen yóbbu dañ jàngoro yoo xam ne dafa feggoo ci toxum cigarette. Donc prévention bi, maanaam li ñuy war a jël ci xaalis pour mën ko dugal daal di yee nit ñi, ñaax leen pour que ñu bàyyi cigarette, lu ndaw la, tuuti na trop. Beneen ba ñu daal di ne nañu fexe ba xaalis boobu, puisque lu ci ëpp ci 200 milliards yi, lu ci ëpp ñeenti fànn yoo jël, ñett yi yow ak man ak ñi feebar ñoo koy fay. Donc état bi benn fànn dong la ciy fay. Loolu lu ndaw la, il faut ñu changer ko. Donc xaalis bi nga xam ne moom la ñuy soxla pour que loi bi daal di mën a taxaw, daal di nekk, xaalis boobu amuñu ko. Looloo tax ñun ñu yaakaar ni il faut ñu daal di sos benn loi boo xam ne daf fiy indi benn taxe, li ñuy wax taxe parafiscale. Taxe parafiscale daal di ne nañu jël cigarette daal di koy taxé, lépp lu ci génn duñ ko dugal feneen lu mooy ci paj jàngoro yi nga xam ne tux moo koy joxe.
Ah, nañ ñëwaat ak yow.
Daal di
Ah, monsieur Kanté, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Djibril Wele. Djibril Wele, nguur gi mi ngi jëli matuwaay, ça fait daaw yokk nañ sax njëgu cigarette bi ngir décourager ñi nga xamante ne ñooy tox, mais dafa mel ni dogal bu ni mel amul effet. Gars yi toxkat yi yëguñu ko, yëgaluñ ko seen yaram. Tey jii mbir maa ngi gën a yokku. Loolu lu siy pexe?
Waaw, xam nga loolu sax lu ñuy rafetlu la. Je pense que loolu ci mesures yi nga xamante ni OMS daf koy digal, donc ci la bokk, mooy li nga xamante ni moom mooy di yokk fiscalité pour que muy am impact ci njëgu cigarette. Parce que comme defuñu xayma, duñu xam ndax am na impact ou pas, mais xam nañ ni daal ba mu amee augmentation daaw, gis nañ ni vraiment njëgu cigarette si yokku na. Te je pense que à travers seeni ay rajo reportage yu ñuy dégg, ñu gis ni vraiment tuxkat yi, donc ñu ngi gis ni vraiment mu ngi laal seen poche bu baax a baax, parce que bu ñu gën di yokk njëgu cigarette rek, di nga gis ni xale yu ndaw yi dootuñu si jot, te bu yàggee donc dina tax ñu bari bàyyi. Mais loolu dafa nekk mesure boo xamante ni bu baax la pour ñun, mais warul nekk boobu benn mesure boobu kese. Mais dañu war a jàpp ni vraiment tey, comme ni ko doyen Kanouté waxee léegi, daanaka at bu ne cigarette mu ngi dugal ci wàllum koppar donc ci état du Sénégal presque 30 milliards ci koppar. Xam nga loolu dafa nekk xaalis boo xamante ni bu bari la. Maintenant boo xoolee ci xaalis boobu noonu, amul dara luñ ciy jël di ko dimbalee ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay loraange ci li nga xamante ni moom mooy ñi am ay jafe-jafe ci cigarette.
Moom la doon wax sànq.
Mais aussi voilà, mais aussi fexe ba yokk koppar yi nga xamante ni moom la ministère de la santé di jëfandikoo pour xeex li nga xamante ni moom mooy cigarette ak maladie non transmissible. Loolu moo waral vraiment ci mesures yi ak ci pexe yi nga xamante ni donc jël nañ ko, Mooy ñu fexe am li nga xamante ni moom mooy taxe parafiscale. Donc taxe parafiscale boobu noonu moo ñuy permettre gouvernement bi lépp lu muy jël ci wàllum taxe ci produit du tabac yi, ñu mën si jël benn pourcentage boo xamante ni dañ koy jagleel li nga xamante ni moom mooy les maladies non transmissibles. Parce que lu tax les maladies non transmissibles? Parce que tabac dafay occuper daanaka 30 % ci facteur maladie yooyu yëpp ñuy gis. Donc vraiment ñu gis ni bu ñuy xeex cigarette bu baax a baax, donc les maladies non transmissibles dina wàññeeku bu baax a baax. Comme aussi c'est des programmes yoo xamante ni ñu ngi nekk ministère, mais seen financement doyul. Mën naa jox exemple programme national de lutte contre le tabac. Waxuma sax société civile, mais programme bi si boppam, muy programme état boo xamante ni bu ñu la waxee budget bi ñaata la toll ci 30 milliards yi nga xamante ni état mu ngi koy dugal saa su ne, programme bi li mu ci yor daanaka matul sax 50 millions. Xam nga loolu kooku mënul atteindre objectif am.
Tuuti na.
Waaw, mënul atteindre objectif am. Loolu moo waral loi bi, boo xoolee lu ci bari muy am muy sooxe, parce que da ngay gis ay bërëb yoo xamante ni dañ fa daan tere tox, léegi nit ñi ñu ngi delluwaat di fa tox, parce que ñi war a def contrôle boobu, waaw, ñu war a def contrôle bi. Mais boo xoolee ñu war a def contrôle bi, xëy na seen moyen matewu ko, wala xëy na seeni li ñu am ci li ñu war a contrôler dafa bari. Loolu moo tax ci loi bu bees bi ñu fexe yaatal contrôle boobu noonu. Léegi nekkatul seulement police ak gendarmerie, dafa nekk police, gendarmerie, douane, service des commerces, mooy maanaam les agents assermentés, service d'hygiène, ñëpp lañ ci boole. Bu ko defee ñëpp di duggandoo sur le terrain, bu ko defee ñuy mën a di surveiller, donc di vraiment xool, saytu vraiment application loi bi, parce que bu loolu amul rek, vraiment dina am ay fay.
Ah, jërëjëf Djibril Wele, ñu lay sant di lay gërëm. Daaneel ak Amadou Kanouté. Monsieur Kanouté, yéen ñi nga xam te ne yéen kuréelu société civile yi nekk ci xeex bi, est-ce que nguur gi mi ngi leen di bàyyi xel li ngeen di xalaat, di gëstu yi ngeen def ak yooyu, ñu ngi koy bàyyi xel? Est-ce que gis ngeen ne dugal ak boole bi leen ci waroon boole dëgg am na, nopp bi leen waroon jox ñu ngi leen koy jox bu baax a baax?
Waaw, xëy na dinañ ñu may nopp, mais xanaa kañ liñ ci li nga xam ne mooy suñu njàqare mooy tout simplement que xam nga may nopp dafa doyul. Dañoo bëgg ñu may ñu nopp, te su fekkee gis nañu li ñuy wax am na ci loo xam ni mën na amal njëriñ réew mi, ñu daal di koy appliquer. Mais xam nga nag réew dafay nekk ñoo xam ni société civile dañ leen di wax, di leen ñaax pour ñu def yenn yi, mais industrie du tabac bi itam dafay am ay nit yoo xam ne ñooñ lay utiliser pour que état bu mu dem ci orientation boo xam ne xëy na méngoo nag intérêt public.
Mooy le lobby, maanaam le lobby des industries du tabac. Ñoom arrangé wu leen, yenn yi arrangé wu leen, dañ ci.
Donc ñooñu dañuy am doole boo xam ne, dégg nga, ñun société civile ñun ñooy taxaw jàmmaarloo ak ñoom. État nekk ci diggante bi. Ah, léegi nag puisque dañoo toll, dañoo ànd ak état boo xam ne ñoom dañoo ne ressource domestique, maanaam nañu fexe génne xaalis ci biir réew mi balaa ñu koy wuti bitim réew pour mën a defal suñu bopp. Xëy na loolu dina tax ñu gën ñoo may nopp ci suñu proposition yi ñuy def, dina mën a tax ñu daal di gën a jublu ci li ñuy wax seen souveraineté pharmaceutique, souveraineté médicinale, souveraineté mënal sa bopp ci wàllu paj sa bopp. Loolu mooy li nga xam ne yenn saay suñu xol dafay am xel ñaar, dégg nga, ci li ñuy wax lépp ak li ñuy jëf lépp. Est-ce que état mi ngi ñuy déglu? Consultation nag moo mel noonu, dinañ la déglu de, mais doo xam mukk nagam dinañ ko jël jëf ko, surtout bu amee ñoo xam ne dañoo am doole taxaw ci beneen segg ba lépp loo wax ñoom ñu jëm ko dindi. État boobu bu fekkee du état bu am doole, bu gëm boppam rek, généralement consultation bu du am njëriñ.
Jërëjëf monsieur Kanouté, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV, ñu koy gërëm bu baax. Del tam di gërëmaat Djibril Wele, di secrétaire exécutif bu LISTAB, di kuréel gi xeex cigarette ci Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu koy gërëm di gërëm tamit yéen ñu ne doon teewlu. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Ñu yendoog jàmm, jaa ngeen jëf.